Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi ñëw fii Géejawaay, fi nga xamante ne mooy marché Mame Diarra, ñëw si salle bu rëy bi nga xamante ne moom la gars yi di entraîné, mooy waa Géejawaay. Ku si mel ni tey Eumeu Sène bu ñu seet si, Eumeu Sène Junior ak ñoom Mbaye Tine ak mbër yi ñëpp ñu ngi ñuy taxaw, seen coach yaa ngi taxaw, ah Guy gi 2, Tyson, xam nga gars yi bi ngi ñuy taxaw, macha Allah. Ñu ñëw nag fekk fii nga xamante ne mooy Eumeu Sène Junior, war waxtaan ak moom lu am solo, mu war a leeral tey. Bëri na bi année bi passé mu bëre ki nga xamante ne mooy Bour Sine, bëre mbër moo xamante ne moo gën a naqadee daan, daan ko avec la manière. Tey ñu bàyyi Eumeu Sène Junior nuyoo, nuyu ay mbokkam, nit ay am andi jàmmam ak supporters yi nga xamante ne ñoo koy bëggee. Mais mbër, maa ngi lay jaar di la bëggee.
Waaw, yaat ma maa lay siyaar. Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant sama sëriñ si Mour Ablaye Fall Ndar, ñaan Yàlla yokk leen te taas ci barkeem. Di nuyu suma mbokku géwél yëpp ak suma mbokku Baye Fall yi, di nuyu waa Ndar Fall ak waa Kawsara Fall yëpp, di nuyu sama sëriñ si Cheikh Bintou Fall, di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu suma mbokku mbër yëpp, waa ko Mor Fadam, di nuyu aussi waa Saalu Philippe Fitness, maa leen di siyaar bu baax, waaw.
Mbër, yaa ngi tudd waa kër Maam Cheikh Fall yu ñu doy waar, mooy waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Am naa sumay xarit yu baax, muy sëñ Bas, sëñ Maam Cheikh, ñëpp sumay waay lañu. Mais yow, macha Allah, am nga wéeruwaay.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga loolu man ak yow yàgg nañ déggante wax ne mosuñu ko xam, xëy na tey ci émission bi lañ ko xamee. Mais man sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar lañ ma tuddee. Ñi ngay wax ni sëñ wayjur góor lañ ma tuddee. Man Ndar Fall laa bokk, dongam Ndar Fall laa bu gën a xeebu ci gonga yi. Maa leen di siyaar ñëpp. Waaw, sëñ Maam Cheikh bi nga wax ñoom ñëpp, maa leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa Ndar Fall gépp gépp gépp, di nuyu suma jigéen, suma xarit soxna May Fall, di nuyu sëñ Mourou Ablaye Fall, maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu borom këram Sidi Diop. Waaw, di nuyu bébé guy gi, di nuyu Mbaytin, xam nga guy gi 2 Tyson, di nuyu aussi Philippe, di nuyu aussi waa team gymnastique 6 heures bi ak waa team gymnastique 8 heures bi, maa leen di siyaar bu baax, di nuyu waa salle bi yëpp. Waaw, di nuyu gaa Géejawaay bi yëpp yëpp ak waa Diourbel, waa Mbour, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp daal, di la si siyaar aussi, di la wax welcome.
Waaw, tey Eumeu, ñëw nañu tey fekk si la fi nga xam mooy Géejawaay, sa fief, nga nekk écurie Mor Fadam, def année bi nga xamante ne mooy année bu mucc ayib, bëre ki nga xamante ne mooy Bour Sine, daañ ko avec la manière. Mais tey lan la ñuy xaar si Eumeu Sène Junior, si nga xamante ni moo war a ñëw? Mais avant tout, gis nga Covid bi fi jaar, war nga si mën a wax yéen mbëri la ngeen ko dundee.
Waaw, Eumeu Sène Junior, xam nga doomu Géejawaay la, maa ngi woon ci ay loxo, ñu ngi ñuy tàggat ba tey, xam nga ñu bokk ndey bokk baay ñun ñëpp. Waaw, boo ñu fekkee ñun ñëpp ñi suñu rakk lañ, man ak Mbaytin, Njambaan, gaay guy gi, xam nga bara ma faram Junior, ñun ñëpp suñuy frère lañ. Mais booy xam nga ñun ñëpp benn lañ quoi. Waaw, boo gisee suñu làmb xawoon sooxe tamit, ñu waroon njëkk ren, njëkk a bëre ren, ñun si lañ bokk. Mais affaire Covid bi, xam nga moo xawoon a teelu bari, mais lépp sant Yàlla la rek. Dañuy ñaan Yàlla mbas mi gaaw fi jógee, comme ça làmb ji tijjiwaat. Xam nga am na lu ñu benn promoteur dikk muy Alain, xam nga ñu ngi koy ziar, mooy roi rent DKR. Waaw, ñu ngi bëgg nañ sama combat ak Kalmandour, taxaw na sax, waaw taxaw na sax, mais amagul date, amagul dara. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci ndam, incha Allah, bu soobee Yàlla ñu dugaat ko waa géej waaye bu baax a baax, ñu waajal bu baax a baax. Mooy nuyu aussi suma mbokk géwél yi may tëggal, Pambay ma jaaga, xam nga booy buur géwél xaadim, ñëpp maa leen di siyaar, ñoom ñëpp, Petit Modou, ñoom ñëpp maa leen di siyaar.
Waaw, gis na ni macha Allah aussi avec Covid bi, gis na ni macha Allah tooga woon di xaar, yaa ngi doon entraîné.
Waaw, benn instant maa doon entraîné, benn instant nag bay borom kër lañ, des fois buñ gisul lu ñu kii dañuy dem xari matt, tu vois, yàqu si dara quoi. Mais ñu doon maintenir suñu forme quoi. Waaw, parce que mbaytin moom munoo nekk ak moom di toog noppal lu la may jàmm quoi, yaa ma gën a xam.
Waaye noonu la demee. Mais tey ñu ñëw si li nga xamante ni tey moo xew, muy li yéen mbër yi nga xam yéen yi bëree si CNG bi nga xamante ni tey mooy bu bees bu gars yi tëral, muy démb la woon si Makhtar Ba di ministre des sports, démb fa lañ demoon, mu fal ki xamante mooy Ibrahima Sène. Mais kooku xam nga ko.
Waaw, Ibrahima Sène, il paraît que maa ngi dégg, maa ngi koy dégg daal, mais maa ngi mosuma ko gis. Waaw, nañ koy wax, ñu koy wax ne soyez bienvenue, Yàlla na ko affaire yi jik aussi. Ñun tamit ni ñu koy yaakaaree ak ni ñu ko bëggee mu doxalee ko noonu, xam nga suñu wërsëg ànd, làmb jëmaat kanam, parce que loolu mooy l'essentiel bi. Làmb dafa soxla ay beneen jéego ci kanam quoi. Waaw, peut-être miinuñu ko nag quoi, mais ñoo bokk fi ñu toll nii fu ñuy rootee muy làmb ji. Xëy na suñuy contact dina gën a yaatu, incha Allah. Ñu koy ñaanal daal, xam nga mu ñëw ak jàmm, xam nga ba affaire yëpp mën a saawoon baawoon ci barke Serap Fall, waaw.
Mais gis nañ ñu bëri am ñoo xamante ne dégg naa for naa si weewu nag, ñii d'accord nañ, ñii d'accord ñu. Mais yow en tant que mbër, yow looy wax ñi nga xamante ñoo nekk si ak lu làmb?
Waaw, man en tant que mbër, man li ma gisoon mooy que chaque jour dama doon lekk ceebu jën. Chaque jour dama doon lekk ceebu jën, chaque jour dama doon lekk ceebu jën. Xam nga dama bëggoon tuuti tuuti ma ñam mbaxalu Saalum.
Parce que mbaxalu Saalum bi nag, bon, yàkkaguñ ko, xamaguñ lu muy saf, mais na ñëw, xam nga, saf mbaxalu Saalum, waaw, ak niñ ko yittewoo, waaw, mu taw feexe incha Allah. Mais chaque jour ñu ngi woon Alioune Sarr, man ma xamee ba tey Alioune Sarr lañ xam. Gars yi bëgg nañu Alioune Sarr dem, keneen ñëw. Bon, keneen ñëw na, xam nga li ñu bëgg si làmb ji daal, Yàlla na ko suñu borom jàppal ba mu mosali ko incha Allah, parce que jàmm kese la, ah, waaw.
Doomu géwél day bëgg lu baax de.
Waaw, surtout surtout, waaw. May nuyu sama jabar aussi, soxna Fama, maa ngi koy ziar.
Déggal loolu.
Jara tàkk.
Waaw, tey dañuy ñëwaat si benn affaire boo xamante ni aussi dafa xew, muy actualité. Dégg nga fi gaal yi, jeunes yi tey ñu ngi jël gaal yi di dem, gars yi ngi dee si géej gi. Tey Sénégal métti na métti goo xamante ni ñu bëri dañ ñàkk espoir bay jël ay gaal. Mais en tant que lutteur professionnel, ngay nekk nit koo xamante ni ñëpp la xam, tey lay conseil ñi nga xamante ni ñoo nekk si dëkk bi, doon ay jeunes, bëgg lu bëri seen àddina, bëgg dimbali seen waajur, bëgg takk soxna, bëgg def lu bëri bëri, yow loo leen di conseillé ba tax ni ñu war a toog pour dóor waar ba keroog Yàlla def ñu tukki jaar fi yoon normal?
Waaw, lépp dama naan d'abord bala ma damay jaar ñi ci nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, maa leen di jaar di masaw seen mbokk yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaaral leen àjjana. Xam nga su am na ci ñoom xelum dal sax, parce que ci ndox la. Mais tamit xam nga lépp Yàlla suñu borom la, xëy na moo dogalee noonu. Mais buñ toogoon tamit seen bakkan yi du romb bis boobu noonu. Waaw, tey jii kii moo ñu jàpp, ni ñu koy waxee ti mbas mi moo ñu jàpp. Man tey jii su ma nee la dem naa bay xëy ci atelier boo xamante ni métier boo xamante ni maîtriser wu ma ko, lépp ci mbas moo taxoon. Billaay wallaay, xam nga ay jeunesse la ñun ñëpp. Duñ encouragé kenn pour muy dem si gaal yi, mais dëkk bi moom métti woon, tolloon foo xamante ni góor doon mën a maîtriser. Affaire dafa taroon trop, barki Sëriñ Bamba, dafa taroon trop.
Nga bay liggéey si loo xamante ne maîtriser woo ko yow.
Su ma atelier rakk ma fay dem di fa xëy, barki Sëriñ Bamba, di job boobu maîtriser wu ma ko woon. Lépp dëkk bu tar la woon, tar tar la woon. Te xam nga ay góor la ñun ñëpp, kenn amu si naan da ngay dundeelu lewul wala ngay dem di def ay quoi que ce soit. Xam nga dañuy ñaan Yàlla daal suñu borom, xam nga, delloo si waat xelu gars yi yëpp ñu ñëwaat, parce que on est des frères ñun ñëpp. Suma petit frère dama doon ba siy dugg, suma propre frère demoon na ba préparé, sama sœur ñoo ko mayul jàmm, mais dund bu métti la woon. Xam nga ñuy ñaan Yàlla daal, xam nga Yàlla suñu borom delloo si waat seen ay xel, parce que ñoom ni ñu gisee mooy que mënatuma toog di jàkkaarloo ak suma njaboot ci, parce que tamit day metti nga dem def risque boo xamante ni dund wala dee la. Après nga bàyyi sa njaboot li nga fa bàyyi woon mu gën a metti, nga ñëw tegaat leen ci beneen mettit muy ñàkk nañ la. Xam nga Yàlla suñu borom gën a delloo seen xel daal, bu ñu gën a toog gën a mën a muñ, te mbas mi gaaw fi jóge ak ni ñu koy waxee di tartar bi daal gaaw fi jóge ci barki Serap Fall. Ñu ngi ñaanal ñëpp am jàmm ci barki maam Serap Fall, ñëpp am jàmm, ñëpp ñëpp ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, parce que dëkk bi lépp tartar la quoi. Ba xam nga gor moomul yenn yi, gor moomul yenn yi. Xam nga man du ma ne nguur gi dara, amuma lu may wax ci nguur gi, nañ jaayante ñun suñu bopp. Man tout le temps loolu laay wax, man amuma lu may wax si nguur gi. Waaw, ku ñu ci wax dara boo toogee defuloo ko, bref loolu yow la. Waaw, mais ñun ay Baay Faal lan, ay doomu jullit lañ. Xam nga nañ gën a feddali suñu iman quoi, nañ gën a gëm Yàlla incha Allah, suñu borom nañ taxaw ñun ñëpp. Waaw, may waxee si turu jeunesse bi nag quoi, voilà, ok.
Mais tey dama ñëw fekk la nga sonn trop, nga jógee voyage, ma fexe ba loqati la génne la.
Non, yow bañal ba dafa yàgg.
Ma
Depuis sama combat, après sama combat ak Boursine, mënu woon bañal Boursine tamit champion la, xam nga bëri nañ ma ak moom ba pare. Xam nga depuis loolu bëggoon nga ñu def émission, mais après tak sa émission dañ ko xale suba rek ñu confiné ñu. Gars yi tëj ñu, mais xam nga tey la ko suñu borom dogal. Waaw, ma lay ñaanal jàmm tamit, di ñaan def télé bi da site bi dem ba nekk télé bu mag ci barki Maam Serap Fall. Ñu ngi la koy ñaanal, yéene nañ la ko. Waaw, du nuyu sama waa écurie yëpp yëpp yëpp, bàyyuma kenn, waaw.
Mais tey dama gis ni da ngay jël sa tur tuddee ko nit bëgg ko lool, mi ko yaa ngi tudd Eumeu Sène. Eumeu Sène bi nga tuddee sa bopp, est-ce que ñoom ñi nga xamante ne ñooy grand yi ñu ngi dox seen wàll si yéen, maanaam di leen seet si, di leen nemmeeku, wala bu amee combat mu siy sonn di si taxaw, est-ce que ñoom ñu ngi dox si loolu?
Waaw, yar ma am na, dafa am lu benn wax bu ma la wax léegi si biir ci cadre nguur gi ak jeunesse bi. Dama ne la ñun xaaruñu dara si nguur gi quoi, waruñu xaar dara si nguur gi, lépp lu ñuy def dañu ko defal suñu bopp. Xam nga noonu la ma demee ci ay affaire grand frère yeeg affaire yooyu noonu. Kilifa la, borom kër la, dama yor sama soxna ak sama njaboot, amuma lu may xaar si nit. Soo ma defalee tamit suñu borom moo dogal loolu, defaloo ma, ma def li ma war, lu ma suñu borom may ma jël. Ok, man sama.
Nga tuddee ko sa bopp quoi, man loolu moo laa bëgg nga ñëwaat si.
Waaw, loolu lu yàgg la, loolu du woon tey, sama début làmb la, du woon tey, lu yàgg la, parce que daraan ñëw suñu kër. Ama seen daraan ñëw, maa ngi ko nuyu de passage, daraan ñëw suñu kër ci comment dire que sax sama grand frère góor gi aussi maa ngi koy nuyu. Xam nga suma baay, doom baay yi ma yar dafa daan ñëw, xam nga ci laa ko tuddee woon suma bopp, ñuy dem boo fur et à mesure. Loolu mënu ma ko dindi, mënu ma ko dindi. Waaw, mais li mun a am mooy amul jot, man awma jot, mi ngi si ruxam ak njabootam, maa ngi sama rux ak sama njaboot. Waaw, champion bu mag la nag, waaw.
Ok, noonu la demee. Mais tey làmb ji moo le dernier mot, parce que ñu ngi si fin émission bi. Tey làmb ji nga xamante ne moo war a ubbi, yàkkamte nga mu ubbi, Am nga adversaire boobu muy Kalma Ndour, nekk écurie Boy Niang. Tey yéen ñaar war ngeen bëree. Bëri nga si Bour Sine année bi passé, amat Kalma Ndour, muy boo xam ne day mbapat, day topp mbapat yi, jël ay drapeau, jël ay nag. Mais tey, est-ce que yaa ngi waajal combat boobu bu baax a baax?
Waaw, combat boobu dañ koy waajal bu baax a baax a baax, comme nu ñu waajalee bee wala lu ko raw sax nag ci entraînement, wala lu ko raw ci entraînement, parce que boo lay àndal ay Rolares, ay Alkaana, mooy Càndum 2 mbaytin gars yi, xam nga dañuy xàccandoo, dóorandoo quoi. En fait dañuy bëggandoo ay mam ñamaan, xam nga dañuy bëggandoo bu baax a baax, te loolu daf ci am solo bu baax a baax a baax. Kalma Ndour na préparé ko, xam nga lamba ji maa ngi moom, xam nga cin luy bax la faal, fenn mënul sedd, fenn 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 fenn, non, fenn mënul sedd. Waaye jàppee na ma mag, mais man maa ko gën a soxla combat bi. Never, ragaluma si dara. Yeah.
Mais moom loo koy wax? Parce que combat bi moom ko au sérieux, nga jël ko au sérieux. Lamb bi ngeen dajal, lan nga koy wax? Lan la war a xaar moom?
Waaw, wax naa ko la fois passée, nee naa ko man comme nee nga man mag laa, mais dama ne la tout le temps man damay xool li ma arrangé ba ma am ndam. Mais loo may yee rek maa la ci gën a yeewu, loo may yee maa la ci gën a yeewu, muy xeex di bëre bu mu nax boppam. Billaay wallaay, lu ma yee maa ko ci gën a mbapat naa ba may mbapat boobu xëñ na mooy loolu noonu. Lambu séeréer bëre naa fa ba tas géejawaay fi, dama ko toj ak mbapat. Man damaa mbapat, billaay wallaay. Man fracture moo kale woon sama carrière, fracture tam damm.
Waaw, si loolu ko jëlee fracture bi.
Sama moto laa yoroon di dawal boobu, dama fekk ma tegale ñaari soog. Dama njëkk a ànd ak ama seen ñuy dem war a soogi, oto bi ñor këppu, ñu def quatre tonneaux. Suñu borom moo ñu suturaal. Man maa ci gënoon kaw, maa ci gënoon sonn. Après 2 mois après laa defaat soog damm, te lépp sant Yàlla la.
Je me rappelle très bien, Omar Fall moo doon dawal.
Non, pas Omar Fall. Omar Fall moo doon yoroon benn oto bi, waaw, kii moo doon dawal, benn copain Omar Sène moo doon dawal oto boobu. Waaw, mais xam nga loolu moo kale sama carrière ba tey ji, ku ma warul yab sax di ma yab. Mais sinon cër ba dafay nekk ba tey, billaay walaay. Mais suñu borom jaam ak pexeem, Yàlla am dogalam. Suñu borom, waaw, lu la ñu cëralee dañ koy jël te dañ koy nangu. Waaw.
Waaw, mais loolu dafa am solo tamit, message boobu nga lancé ko. Gis nga booy Rufisque bi nga xamante ni moo génn àdduna, muy booy mbër bu amoon avenir si làmb ji, muy xale boo xam ne mooy Papa Yade. Papa Yade dee na dee boo xamante ni bon, métti na àdduna, métti na ëpplu làmb. Scooter yi gars yi di jël di ko dawal chaque instant, nga doon kilifa, doon royukaay, am loo bëgg si àdduna, est-ce que loolu war nga si mën a revenir pour gars yi bàyyi ko xel?
Waaw, yaat ma, man tout le temps dama gëm ne nit ku nekk li nga am loolu ngay duggee marché. Bien vrai que dee mi ngi lay fekk ci oto, dee mi ngi lay fekk ci ndox, dee mi ngi lay fekk feneen ak feneen, mi ngi lay fekk sa biir kër. Gaa day gars yi dañuy wax ne scooter di du yëfu kilifa wala dara, affaire yooyu noonu, wala soo koy dawal. Sama papa dama ko doon wax, Alaaji Moor Yaate Ngom, dafa daan wax naa ma booy dawal scooter say tànk mooy pare-choc yi. May ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana ak suma maam Mansour Faye, ma leen di ñaanal ñoom yëpp, suñu borom xaare na àjjana. Mais ni ku nekk li nga am loolu ngay duggee marché. Waaw, boo demee en Amérique wala nga dem feneen, da ngay milliardaires yi ñooy jor seen ay moto, ay pare moto vitesse yor di ko dawal. Mais fii Afrique la quoi. En fait ñun dafa am suñu réalité, da nga koy yor, xam nga mi ngi nee ji du la sàppi, xam nga làmmiñ duñ la bàyyi nga dem, affaire yooyu noonu. Mais lépp sant Yàlla la rek, sant Yàlla. Ni Papa Yada maa ngi koy jaal bu baax a baax aussi tamit, di ko ñaanal Yàlla xaar ko àjjana. Mais loolu lu ko waroon dal la, mënoon na ma dal, mënoon na dal keneen ak keneen. Nit ñaa ngi xëy des fois di dawal moto, billaay wallaay, di ci nit a ngi dund ba xëy ba mu juddoo ba tey, ba xàmmee ba tey, ci moto la yor, ci la teddee, te suñu borom mi ngi koy suturaal. Waaw, peut-être xanaa koy ñuy def ndànk rek, di daw ndànk, muy oto di moto. Waaw, lépp lépp rek, waaw.
Gis nañ fi nga xamante ne mooy sa coéquipier muy Mbaye Tine. Mbaye Tine mi ngi nii sa ginnaaw, war na mën am ay baat yu mu sànni, mu war ko waxtaan ak moom. Mais Mbaye, maa ngi lay jaar jegesil.
Non, Mbaye, man maa koy. Waaw, je vais te présenter mon ami Mbaye Tine, mon champion, mon tout.
Oui.
Allez, champion.
Salut mon frère.
Oui.
Je vais te saluer beaucoup.
Oui.
Je salue Philippe.
Moi aussi, je t'aime, hein, frère.
Mais aussi toi, je t'aime encore, encore, encore. Mais je salue mes frères comme Tyson, Ngala.
Moi aussi, hein, frère. Nous frères, quoi.
Oui, nos frères, et Bébé Gouigui.
Nos frères, Oui,
Je salue les journalistes, tout ça, hein, oui.
Et ça, le Philippe.
Oui, je salue Philippe et femme de Philippe. Et Cheikh. Cheikh Madiale, quoi, je les salue.
Elle va bien.
Elle va bien, oui.
Elle est très qui gentil.
Non, non, ne panique pas, parle avec moi doucement. Oui.
Voilà, il n'y a pas de problème, mon frère.
Ne panique pas.
Y a pas de problème.
Pose-moi une question.
Parle comme tu veux. Parle comme tu veux, mon frère.
Ah.
Ouais.
Oui, quand je dis je salue les gens, je salue les journalistes, je salue les Guédiawaye, je salue toutes les personnes. Merci. Oui.
Est-ce que tu peux préparer son autre combat avec l'autre lutteur là? Comment dire que C'est Diarra 2.
Diarra. Oui.
Tu vas te tracer de lui là.
Oui, quand tu m'as demandé les Diarra, je réponds bonne question.
Oui, mon frère.
Parce que j'ai appelé mon manager, je l'ai dit. Il faut Qui les combats, rapide les combats, parce que les couvre-feu, il a venir, il a coupé tous les appétits les gens.
Pas les couvre-feux, c'est la couvre-feu.
Ouais, regarde-moi ce gars-là.
Si, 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 si. Vas-y,
Hein? Quand je parle, tu me critiques. Mais non, c'est pas bon. Hein? Mais même toi, quand tu parles, elle connaît que tu parles, hein? Mais elle ne te critique pas. Elle n'est pas compris qu'est-ce que j'ai besoin de parler, quoi. Tu n'as pas fait le
Frère, moi, je parle français bien.
Oui.
Je vais te poser une question que est-ce que toi, tu es prêt pour tracer lui, non, l'autre adversaire là?
Quand le promoteur m'a appelé, il m'a dit c'est le date.
Eh?
C'est le date.
Waaw.
L'autre date, j'ai warax tarax ce gars-là.
Mais Mbaye Tine rey na ma quoi. Macha Allah, gis nga gars yi, lépp luy xew seen lay xewee. Mbaye Tine làkk na français amul fenn, mais tey kontaan naa parce que génn na si, ah, mais génn na si, géré na ko ba génn si quoi. Waaw, ñuy wax ni macha Allah, ñu ngi si fin émission bi di wax les derniers mots. Macha Allah, ñi ngi wax ni képp ki seetaan Sen News TV, émission gëstu mbër mi, tey ñëw nañ ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène Junior fii géej, waaye nga xamante ni mooy marché Mame Diarra, di doon koo xamante ni mbër mu am fulla si lu muy def, am fayda.
Fàtte ma suma gars yi nekk France. Ku ci mel ne Alain, maa ngi lay ziar, Balla Xaali. Xam nga Bakary, maa leen di ziar bu baax, ñoo may jox ay équipement yu nice may sol. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, suma grand frère, suma frère yooyu noonu, maa leen di nuyu bu baax a baax.
Jaajëf.
France, one love man.
Jaajëf, bëgg nañ bu baax képp ku ci Sen News TV, ñu ngi lay ziar di la bëggee, di jox sa wàccuwaay, ah, si fan yi néew, si bis yi néew, incha Allah. Jaajëf, bëggee ti mbër, jaarama, jaajëf, bëggee.